La ilaha illallah.
Ñu ngi leen di nuyu, Sidna Aline, di la siyaar, di la bëggee bu baax, di sant Yàlla bu baax ci bés bi nga xamante ne mooy cant Jakayel bi nga xamante ne lañ fiy jëmal chaque at. Ren nag Yàlla suñu Borom dogal mu tëmboog 13e édition. Ñu sant ci Yàlla bu baax. Bés bi nag, wax dëgg Yàlla, tey dafa ren dafa kawe njort lool, ndax sang bi daanu fi yendu si ay ngoon la fi doon ñëw wala sax ay guddi. Waaye nag ren gii maanaam dafa ala dawme lool, ndax sang bi dafa ñëw si bërëb bi, yendoog ñun ci bërëb bi. Ñu sant Yàlla ci loolu bu baax te yëg ne loolu ab yokkute la, ndax liggéeyal Yàlla moom saa su nekk tànki kanam la, waaye amul tànk ginnaaw. Waaw, loolu rek lañ ci gis. Gis nañ ne maanaam gis nga ko, bés bi avancé na. Liñ ci bëggoon itam maanaam akasa fa yakun mooy yokkute, ndax dañuy wax ne woote si Yàlla amul tànki ginnaaw, waaye tànki kanam la am. Tànki kanam googu nag moo waral tey sang bi ñëw jóge ko fu sori, ñëw bokk ak ñun mbégte bi, yendoog ñun ci diiwaan bi nga xamante ne akasa fa yakun maanaam xol yi yëpp bég nañ, xol yëpp sedd nañ, sant nañ Yàlla bu baax nag. Di wax ne itam Sidna Aline, bés bi day ñun ñoo ko jëmal ci béréb bii, sante ko Yàlla it, maanaam sante ko Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ci li nga xamante ne moom la ñu defal, ndax def ne ñëw leen ma xamal leen Yàlla, ngeen dem jaamu ji Yàlla, ma dem jaamu ji Yàlla, képp ku njëkk a dee Yàlla fay. Waaye jaamu ji Yàlla googee nag moo waral ñu samp tent gi si biir dëkk bii.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa àdduna ci bés bu sel bi, waaye ci bés bu yaatu bi, ci bés bu taaru bi nga xamante ne si ni mooy bésu Jakayel. Bés bi li ko sabab, ki nga xamante ne mooy Sang Ñaan, mooy jëmm joo xamante ne mu ngi ci biir kër gi nii, ndax moom ba mu ñëwee dafa waxoon ne cant bi day stade la jëm. Ci jamono doodu noonu cant bi ci biir kër la daan nekk. Sang Ñaan daal, ci gàttal, liñ ànd ak moom, Yàlla lañ ànd ak moom. Daf ñu jël, daf ñu jox kalimatu laa ilaha illallah ci ndigal Yàlla. Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ ànd ak sang bii ba mu ñëw samp fi ay góor Yàlla, ñu fi yëkkati laa ilaha illallah ak secret bi. Loolu mooy woote bi, Seydina Alioune.
Ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di magal, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen tatagal ci bés bu sell, bu tedd, bu kawe gi nga xamante ne moom la Yàlla atte, Yàlla jagleel ñu ko ci dooleem ak mbaaxam, ci dooley sang Seex Souleymane Niane mi nga xamante ne moo ñu ci dimbale ba ñu egsi ci fii. Kon Sidna Aline, ñu ngi lay ndokkeel, di la jaaramal, di la jaajëfal itam ci laaj bi nga xamante ne laaj nga ñu ko, rawatina nga jëmale ko ci bés bi nga xamante ne moom la Yàlla atte tey ci goxu diwaanu Jakayel. Mbokki julit yi, mbokki góor Yàlla yi, mbokki waa aarifoona billah, mbokki calalay Sang Ñaan, ñëpp xew la ko tey ci goxu Jakayel, war cee sant seeni boroom ci baat bi nga xamante ne moom la béppi yonent bi nga xamante ne Yàlla yónni na la ci kaw suuf, ci baat boobu la ñuy woo jaam ju ne. Baat boobu nag Yàlla dogal ñu tasek jëmm jo nga xamante ne mooy Maulana Sang Ñaan, mu dimbale nu ci boo xamal nu leer bi nga xamante ne moom la Yàlla def ci biir bés boobu la ñu magal tey. Kooku di Maulana Sang Ñaan, doon borom jamono, nekkoon ni jëmm joo xam nekk jëmm joo xamante ne Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moo ko defar ci baatu laa ilaha illallah. Cheikh Moussa Cissé moomu Ndiamé borom daaru, Cheikhul Khadim di Serigne Touba defar ko ci biir baatu laa ilaha illallah, ba mu ne man Ndiamé borom daaru, ñëw leen ma jox leen la ma ba ma joxoon.
Xam nga Olof Njaay day wax ne lu kubeer def, lu butéel di def la kubeer di xeeñ. Maanaam nit ki bu laalee Yàlla doon aarifina billah, ku la gis war naa xam ne yow mii day am na loo laal, loo xamante ne képp ku ko laalul doo bokk ak moom. Ndax Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru def ne li ngeen yor, képp ku ko yorul, li ngeen yor moo gën li mu yor. Kon képp ku yor laa ilaha illallah, képp ku la gis war naa xam ne kii am na lu muy dund, ndax tawxiid la. Tawxiid dafa am lu muy def ci jaam. Waaw, tawxiid dafa am lu muy def ci jaam. Maanaam tawxiid moo tax nga doon jullit, tawxiid mooy tax nga ragal Yàlla, am taqwa.
Maanaam tawhid mooy tax nga mën a kennal sa borom, waaye nag tawhid mënoo koo am tant que xamoo Yàlla, tant que jàppoo baatub laa ilaha illallah boo xam secret bi ci biir. Ndax Sëñ Tuubaa def ne laa ilaha illallah dafa am secret. Mu ne soo ko tuddee da ngaa war a xam secret bi. Secret bi nag moo lay def julit, ndax secret googu noonu maanaam akasa fa yakun moo lay jotaleeg sa borom subhanahu wa taala. Jaam bi nag bu nekkee ak boromam, maanaam day sax ci tawhid. Tawhid googu nag lañu Cheikh Moussa indil ci béréb bii, ci dëkk bii. Dëkk bii bokk na ci dëkk yi nga xamante ne ci biir tund gii, bokk na ci dëkk bi nga xamante ne moo fi gën a yokku ci saayir ak ci baatin. Ndax sang bi bu mu fi daan ñëw ci jamono, dafa am lu mu fi fekkoon. Lam waxoon nag, kaddu googu noonu suñu Borom dëggal na ko. Kaddu googu suñu Borom dëggal na ko. Dafa waxoon ne dëkk bii, bëgg naa saa yi moo fi ñëwaatee du ma fi fekk ay saket, du ma fi fekk ay néegi ñax. Ay néegi ñax ak ay saket la fi fekk. Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon dëkk boo xamante ne dëkk bu lëndëmoon la. Lëndëm gi nag duñ wax sax ne ci ay courant la wala ci ay lamp la, waaye lëndëm la ci li nga xamante ne akasa fa yakun mooy réeree suñu Borom. Looloo nag la góor Yàlla yi indi si dëkk bi ba tey, paa yeeg mère yëpp ñu ngi sant Yàlla, ndaw ñi di tudd laa ilaha illallah guddi ak bëccëg.
Waaw, mbégte bi day dañuy faral di wax ne maanaam am na tàmbaliwaay waaye amul yemuwaay, ndax mën nañu wax ne Sang Ñaan dafa doon jëmm joo xamante ne si nii maanaam jamono buñ ko comprendre rek maanaam kenn du sonn, ndax dafa di doon jëmm joo xamante ne moom ci ndigal gi Yàlla lay dox. Moo tax mosuñ ko wax ne Sang Ñaan ñëwal heure bi wala ñëwal bés bii, ndax xëy na mën nañ wax ne yàgguñu Sang Ñaan saayiratan, waaye am nañ lu bari loo xamante dañ koy jàngee ci moom. Ba tax na dikk bi nga xamante ne Sang Ñaan dikk na ko fii ci suba si ba léegi, maanaam démb sax la ñuy wax ba léegi, maanaam mbégte la boo xamante ne si nii maanaam mënuñ koo nettali jaam ci lamiñ, waaye dañ koy ñaanal mu yàgg suñ kanam lool te ànd ak wér ak wérle ci zahir ak ci baatin.
Waaw, laal nga tomb bu am solo, ndax rijaal yi moom Yàlla leen yaral boppam, tàggat leen, boole leen ak sang bu tedd bi. Waaw, koo teg ci poste, foo ci poste bi nga ko teg, foofu nga koy fekkaat. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, bu ko defee ñu ngi santaat góor Yàlla yëpp ñiñ seqal bés bi, ku mel ni Cheikh Abdou Lahad, ku mel ni Cheikh Bakar, ku mel ni Cheikh Moussa, Baye Karim, Cheikh Ahmed. Di bëggee góor Yàlla yëpp, di leen naan fii rek la te nii rek la. Waaw, liggéeyu Yàlla moom amut wàcc. Waaw, amut wàcc. Saa su ne ci kaw ci kanam la. Mais dañuy ñaanal góor ñi ci kaw ci kanam, yokkute saayir ak baatin. Ndax lii moom ba mu dalee di am ci biir dëkk bi ba léegi, yokkute lañ ciy gis. Waaw, di ko gis ci sunu bopp, di ko gis ci mbooleem ku Yàlla bind nga ju nekk ci biir dëkk bi. Kon santaat nañ bu baax, gërëmaat nañ bu baax. Yàlla Yàlla xeeb dolli, Yàlla Yàlla maqaamal. Di ñaanal sang bu tedd bi nga xamante ne moom moo waral bés bi yëpp. Waaw, ndax ku fàtte kala fol foleeku tàng loxo ci kala mbéj. Lii lépp Cheikh Souleymane Niane Gaynde Mbudaay la. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Baatu laa ilaha illallah boobu nag la Cheikh Moussa jox sang Cheikh Souleymane Niane, bo góor Yàlla yi nga xamante ne noo nekk ci goxu Jàkkeyel di tudd baatu laa ilaha illallah ba woote fi bésub cant bi, moom la ñuy màggal. Sang Ñaan nag fekk nañu ci diiwaan goo xamante ne diiwaan gu xat la, diiwaan gu lëndëm la. Wax dëgg Yàlla, mu dimbale ñu ci baat bi nga xamante ne mooy defar jaam, moo defaroon ñëpp ñi nga xamante ne baaxoon nañ ci dundu gi ñu nekk, mooy baatub laa ilaha illallah. Ci la ñu tàggatee, ñu woccoon suñu ndey, wocc suñu baay, takk suñu ndig ba mu dëgër, ñu koy jaayante ak moom ba mu am benn bés. Mu ne ñu nag la nga xamante ne moom la Cheikh Ibrahima Fall daan jaayante Serigne Touba ba mu motale ko bés googu noonu, bés boobu moo waral bés bii di muy Jàkkeyel Digg. Ñu wàcce fi, doonoon ay jëm yoo xamante ne xeebu woon nañ ci lool, waaye nag nu ñëw talal leen li nga xamante ne mooy baatub laa ilaha illallah. Ndawu waa Jàkkeyel ak magi waa Jàkkeyel, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñoom it ñu am ngor, am cofeel, am mbégte ci baatub laa ilaha illallah, ñëw jàppale ñu ci li ñu bëgg. Waaw, teel ñu ci saayir, teel ñu ci baatin, ba baat boobu nga xamante ne moom la Yàlla wax ne bépp yonent bu wàcc ci kaw suuf moom la la jox. Baat boobu nag ñu koy talal jaam ñi ba sang Cheikh Souleymane Niane dimbalu ñu ci, jóge gox ba ci gox fu ñuy wax Saalum, ci Mbudaay Séeréer, mu ñëw di seedel ay doomam ci saayir ak doomam ci baatin, waaye ay seexam ci baatin, Mooy baatu laa ilaha illallah bi nga xamante ne moom la ñuy tasaare ci biir diwaanu Jàkkeyel.
Xam-xamu maarifa, képp koo xamante ne si ni xam nga ko, am na lu mu war a dindi ci yow, am na lu mu war a def ci yow. Moo tax képp koo xamante si ni maanaam sobu nga ci laa ilaha illallah, da ngay dàq di saxal laa ilaha illallah, mooy dara nekku fi lu dul Yàlla. Soo demee nag boo àgg ci Yàlla, xakka saay kun gigatal ko li Sëriñ Tuubaa daan wax bi Allah bi Allah, jàkkaarloog Yàlla. Kon yow mi nga xamante ne si maanaam dem nga boo xam sa borom, am na lu mu war a jur ci yow. Ndax Yàlla dafa sew sewaay boo xamante ne si ni maanaam ki nga xamante ne si maanaam gindi nañ ko ci laa ilaha illallah, moom rek moo ci mën a jëriñu. Képp koo xamante ne nitu sara rek moo ci mën a jëriñu. Ndax la nga teg waaja ak fa nga teg waaja ak waaja fa mu nekk dafa wuute. Ndax tey ñi ci xam yi, koo ci laaj kan mooy sa borom, muy jox ci kaw wala ci suuf wala ci diggante bi. Te Yàlla nee na maa leen gën a jege seen buumu xol yi, ñaar nit li njëglante jëglante, mu ne la mu ngi ci suñ diggante. Kon Yàlla moomu noonu fan la nekkee ci ñun? Fu mu nekk ci ñun nag, ki ko mën a laal ci yow, maanaam Seexal Murabbi gi rek moo ko mën a jàpp laal ko ci yow. Kon xam-xamu maxrifa, njeexintalam ci jaam bi mooy oyof, muy bëgg ñëpp, muy uf ñëpp. Koo gis mu yaakaar, nga yaakaar ne kooku moo la gën. Rawatina nag ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy góor Yàlla yi, ñu nga xamante ne ñoo ngi ooy suñ bopp ñun góor Yàlla yi, war nañ xoolaat suñ doxalin ak suñu toogin ci biir xam-xam bi nga xamante mooy xam-xam maarifa. Ndax dimbalante la. Cheikh Moussa daf ko daan wax, Cheikh Moussa daan wax ne doolelante leen, mu ne kaas bu waay naan moromam naan na ko, waaye danañ xëccandoo di doorandoo. Fexe Sang Ñaan di ko faral di wax saa su nekk: yéen sumay taalibe, fexe leen ba lu fi yëndu ci kii na fanaan ci kii, waaye lu fanaan ci kii na yëndu ci, na fanaan ci kii na xëy ci kii. Kon maarifa loolu lay jur ci jamono, ci àdduna, loolu lay jur maanaam ci réew, loolu lay jur itam ci mboolem gox bu mën a doon. Laa ilaha illallah ak secret bi nga xam moo nekk ci biir, maanaam njëriñam barke la, yiw la, ngeneel la, teraanga la.
Nañuy bendoo di xàcceendoo di dóorandoo, ndax nii la ko Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru waxe woon: yéen a bokki kaas, yéen a bokki baraada, kaas bu waay naan moromam naan na ko. Kon nag nañuy dimbalante di doolelante. Sang Ñaan ne fexe leen lépp lu yënd ci kee fanaan ci kee, fexe leen lépp lu fanaan ci kee yënd ci kee. Kon nañ doon benn. Bépp góor Yàlla bi nga xamante ne taxaw ne laa ilaha illallah, dara nekku fi lu dul Yàlla, kon jeexal nga sa bopp ci lépp. Kon waratoo gis leen lu dul Yàlla, waratoo gis góor, waratoo gis jigéen, waratoo gis mag, waratoo gis ndaw, waratoo gis garab, waratoo gis xar, waratoo gis leen lu dul jëmmu Yàlla ji. Kon loolu noonu, bépp jëm nag boo xamante ne àgg nga ci secret boobu, danga ko war di màggal ci mboolem góor Yàlla. Nu joxlante cër, joxlante respect, màggalante ci li ñu borom daaru jox. Ndax taalibe borom daaru, taalibe borom daaru rek lay doon. Taalibe Sang Ñaan, taalibe Sang Ñaan rek lay doon. Te def ne nañ doon benn, nañ doon benn, nañ xàcceendoo di dóorandoo.
Ndax jàmbaar day bëgg jàmbaar. Te Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru dafa waxoon ne su ma sañoon buntu kër gu ne ñu samp ko fa, leeral ko. Buñ ko mënta def ci buntu kër gi ne itam ak saa fa yakun, ñuy yaatal ko ba ñëpp xam ne yaatu na. Maanaam liggéey gi mooy fii, mooy feneen. Maanaam nañu jaamu Yàlla te waxtaane jaamu Yàlla te bañ cee wut dara lu dul jaam ñi dem seen borom. Ndax Cheikh Moussa lii la bëggoon, dafa waxoon ne su ma sañoon xam Yàlla dëkk ci ñëpp, ñëpp xam Yàlla, ndax dañuy wax ne képp ku xam Yàlla mucc. Kon damay wax ne góor Yàlla yi, maanaam li ñu war mooy ñu bokk ndey bokk baay, mooy ñi nekk fii ak ñu nekk feneen. Ñu jàpp ne Cheikh Moussa mooy sëriñ si, Cheikh Moussa mooy borom woote bi. Ñun ñëpp ay taalibe Cheikh Moussa lañ. Képp koo fi gis mu yor laa ilaha illallah di ko dund, taalibe Cheikh Moussa la. Nañu bëggante suñu biir, jàppante suñu biir, doolante suñu biir, te xam ne ñun ñëpp Cheikh Moussa ñu boole jaboote ak saa fa yakun. Kon su ko defee, góor Yàlla yi, kuy laal leer gi nga góorgóorlu, góorgóorlu bu baax ci saayir ak ci baatin.
Ñu ngi ziyaar, di màggal, di ndokkeel ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di tuub ci kaddu yi, xam ne dañuy soñ suñu bopp rek ci li ñu Yàlla booleel, ci rawatina ci bés bi. Bu teewee moom, buñ ñu joxee micro dañuy ŋaang rek, ndax wax dëgg Yàlla liñ ciy fas yéene lamiñ mënu koo laal. Wax dëgg xel mu ngi koy yëg, waaye ruu mu ngi koy dund. Ñu ngi ziyaar di màggal Sidna Aline, télé bi yal na Yàlla yóbbu ko ci monde bi yëpp, yal na Yàlla tasaare ko ci monde bi ba ñëpp dégg la ci, ci barke kalimatu laa ilaha illallah, doole Cheikh Moussa, barke Sang Ñaan.
Gis nga tundu Jàkkayel, ku fi ñëw dinañ la teeru, teral la ak koo mën a doon. Koo mën a doon ci jamono, boo ñëwee fii nii, wallahi la si la ilaha la nga fi am, foo dem doo ko fa am fii ci goxu Jàkkayel. Loolu nag Sang Ñaan moo ko def ci gox gi.
Ndax li tax maanaam Sang Ñaan dafa nekk nit koo xamante ne képp ku yaroo ci keppaaram rek, maanaam doo rëy, doo siis, doo iñaan, doo soxor. Te Sang Ñaan dafa faral di wax ne bésam bi su ñëwee, day wax waa Mboudaane: "Wàcc leen seen lal yi, jox gan yi, wat leen lal yi, jox gan yi." Loolu nag moo nekk fii. Léegi nag bari na cant yoo xamante ne tey mën nga faa dugg, duñ la sax bàyyi xel, duñu xam sax ndax ñëw nga ci cant bi, duñ la sax xam yow yaay kan. Mais goxu Jakeel bi, boo fi dugg see, walaay asim, koo mën a doon dinañ la jàpp, teeru la, teral la, dalal la. Loolu mooy pay bi. Te ñun loolu la ñuy Sang Ñaan jàngal. Ñu koy lancer message. Ku lixum góor Yàlla, boo gisee sa moromi góor Yàlla, na nga yaakaar ne moom moo la gën, waaye bul yaakaar ne yaa ko gën, ndax ka gën ëllëg Yàlla mooy ki ko xam. Kon dama bëgg ñun góor Yàlla ñu takkuwaat te farlu te booloo, ànd doon benn, nokk benn say. Waaye kenn ku nekk boo jàpp ne yaa gën sa morom rek, dangay nax sa bopp.